Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey ki ñu seet si muy jàmbaar di borom xam-xam, muy Serigne Codé Seye. Gis ngeen lañ leen waxoon ca émission bee, waaye émission bi tey dañoo ñëw wan leen ay preuve. Dëkk bi mu dëkk muy Touba Darou Salaam Sessène, muy dëkk boo xamante ni daf fee sanc fi daara ju mag, sanc fi li nga xamante ni moom mooy ay kër ak i jumaa ak ay tool, di fi liggéeyal Yàlla suñu borom. Mbokk yi, xam-xam rek moo wóor, waaye xam-xam rek mooy li am solo. Kii toog, li mu yor ci ay gone, yaakaar naa ab lim bu takku la, di leen jàngal alxuraan, waaye ñenn ñi mu leen di jàngal li nga xamante ni mooy lasraar. Muy jàmbaar de borom xam-xam. Danañ dugg ci xew ci dëkk yi, ustaas yi ak sëriñ si ak yenn wax yi, danañ ci andi ay leeral. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan. Mbokk yi, danañ dugg ci janj tey, danañ dugg ci daxaar gi, danañ dugg ci li nga xamante ni mooy guy gi. Sëriñ Codé Seye la ñu taxawal. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo ak askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suñ dégg, ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax, te di leen delloo ziar, te di leen ndokkeel bu baax, te di leen baal àq ci yoonu gudd wi ngeen topp ba egsi fii ci daara ji, comme ni ngeen ko gisee, muy suñu sanc, muy Touba Darou Salaam Sessène. Waaw, ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fépp ci àdduna bi, muy góor ak jigéen, muy mag ak ndaw. Di jiital di nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mahamadou Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal bépp kilifa diine. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, ndax biñ fi njëkk a def, damaa tëdd ba ay guddi, ay 4 heures du matin, may wérd. Wallahi lancim, am koo xam ne damaa woo te kilifa la, ne ma dama laa seetaan ba sama kurus jeex rek, ma ne ma lay woo, te fekk man maa ngi ci sijaada. Barke alxuraanu karim. Moo tax ñi nga xam ne xam nañ asraar dëgg-dëgg te nangu ñoo génn ci média, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Waaye di wax xam-xam am na, ñaan am na. Ñu ngi leen dalal, bisimilah.
Waaw sëñ bi, nga ne ma bi may sanc dëkk bi, li tax ma sanc dëkk bi bokk na ci dafa am xeeti garab yoo xamante ni dama ko daan dégg te garab yooyu mosuma koo gis, te garab yooyu dafa daje ci fii nga xamante ni moom mooy Seeseen, nekk ca ginnaaw Sandiara boo paasee Mbour. Nga ne ma xeeti garab yi nekk garab yoo xamante ni lu baax ci njariñ la ci doomu aadama bi. Li bokk na ci li gën a yokk tax ma sanc dëkk bi. Mën nga ñoo jukkal benn garab nañu garab gi nangam lay def, laata ñuy ñëw ci li nga xamante ni mooy mbirum seet.
Jërëjëf sëñ dégg, loolu lu wér-wér la. Ni ma koy faral di waxee, xam nga bëri na ñuy ñaan ñi nga xam ne dañoo nekk ci taax yi. Xëy na ñun xéewal gi ñu am wala sens bi ñu am wala wërsëg bi ñu am, ñoom amuñu ko. Ndax ci suñ ginnaaw daara ji, buñ génnee rek, liñ mag ñi daan wax wanag, wanagu biir, wala ñu naan ko tokkoor ba, Yàlla dafa dogal loolu am nañ ko. Comme boo génnee ci ginnaaw daara ji rek, comme lii lépp ay tool la, comme yaa ngi gis mango yi, lii lépp mango la, mango la yoo xam ne gis nga tóortóor yi, comme dañuy meññ ba fii ñu taxaw ne, comme kàddu yeeg guy yeeg ba ci salaan si ak janj bi, jëlal ma ko.
Comme si dafa sax ci janj bi daa mel.
Waaw, bëri na ñoo xam ne buñ soxlaa sunguf dañuy dem uti ko, dañuy dem ca marché bi rek jënd ko, muy béréwél ngal, muy wasosoor. Waaye li gën a am solo, xam nga ni ma koy faral di waxee, bu dee sunguf bu garab gu mënti doon rek, bala nga ko mën a jëfandikoo, faaw nga xam nañ koy jëndee ak na nga xam ne moom lañ koy nuyoo. Ndax garab gu amuti dëkk dafa am nu mu sant, garab gu am ay dëkk tamit dafa am nu mu sant. Waaye tamit dafa am xob yi waxtu woo xam ne moom lañ ko war a ut. Dafa am xas mi tamit waxtu woo xam ne heure boobu lay dox. Dafa am reen yi tamit waxtu woo xam ne ci lay dox. Ba ci nawet ak noor dafa am ci waxtu yoo xam ne tamit am na ci yoo xam ne du dox, waaye am na ci yoo xam ne mooy dox. Loolu lépp nag, bu la suñu borom dimbalee nga xam ko te nekk fu mu am, da nga ciy sant Yàlla bu baax. Moo tax wax dëgg Yàlla, barki alxuraanu karim, bi ñu njëkkee def émission bi ba tey, daanaka ñi ñu jëflanteel, ñi ñëwoo ñëpp liggéeyal. Xam nga am na benn bis wax naa la ko ne la li tax mënuma defaat mooy ñi ma doon jëflanteel ñoo bëri bëri goo xam ni kenn ku nekk li ma warloon teg yow danaa ko liggéey ba mu mat, ñu yónnee la ko. Te lépp dafa lépp man maa koy bind ci sama loxol bopp ak yi ñu war yëpp ni mu bëree. Waaye comme li ma la mën a tuddal muy salaan si ci janj bi, am na luñ ci liggéey loo xam ne muy salaan si ci boppam. Comme tobb bi. Barke alxuraanu karim, boo ko jëfandikoo dootoo ñàkk. Barke Sëñ Tuubaa.
Salaan si.
Barke al tobb bi laa la wax, tobb bi. Waaw, loolu moom mbiru baatin la, ndax comme ni nga ko gisee nii, ni nga gisee salaan si nii, mën ngaa gis beneen garab sax ci kawam. Xam nga li ma wax, mu jox la yeneen xob lu bokkut ak xobi salaan. Loolu mooy tobb. Boobaa nag di nga mën a am di nga mën a am di nga mën a am mën a di nga mën a am di nga li ma la ci wax moom di nga ko ci mën a am boo ko liggéeyee. Waaye tobb gi daal xam naa ni yombut. Waaw.
Ci alal lay dox.
Dégg li ma la wax, doo ko sangoo ñàkk. Barki alxuraanu karim.
Ak nit ki lu mu tëju tëju.
Doo ko sangoo di ñàkk laa la wax, barki alxuraanu karim.
Xaalis moom di nga ko doyal. Te loolu nit ñu bëri xam nañ ko daal. Kuñ ci sang dootoo ñàkk, incha Allahu taala.
Sëñ bi, ci garab yi ni tey dinaa ñëw ci sedde, dinaa dugg nag ci li xew ci sëy yi ak divorce yi ak tuuma yi ñu tuumaal ustaas yi ak yenn sëriñ si. Waaye balaa boobu, sëñ bi, tey bu mën laa noob, noob nekk mbir moo xamante ni jëkkër ak jabar nga noob leen ñu ànd, jëkkër ak xarit nga noob leen ñu ànd, ñaari nit ñuy ànd nga fexe ba boole seen diggante. Tey garab yi su ma laa damaa bëgg tey nga noobal ma nit, ban garab ngay utiliser ci xeeti garab yi moo yëngu ci nopp?
Waaw, ñi ma xam bitim réew ñu bëree bëri xam nañ ma ci loolu. Man bu may noob 3 fan du ko weesu, 3 fan. Waaw, dinaa leen wan loo xam ne lu ñuy bind la, waaye am na yeneen yu ñuy utiliser nag, waaye am na ci loo xam ne ci guy gi la ñuy dem ñu daaj ko.
Guy gi.
Waaw, loolu nag maa ngi ko jëlee woon Casamance, xam-xam boobu fu ñu naan Bunja Senghor, Bunja Senghor. Buuja Senghor. Xaw ma Mali Faro, xaw ma fa Balla Gaye di dem. Balla Gaye xam jombul dana xam dëkk bi may tudd. Buuña Senghor.
Ca boori Mali Faro la.
Waaw, ca ginnaawam foofaa gën a sori foofu. Waaw, barke alxuraanu karim, ku am ab tubaab wala nit ku ñuul ku bëgg a noob góor wala jigéen, li may liggéey 3 fan du ko weesu, dana la topp ni xaj di toppee borom.
3 fan.
Waaw, loolu moom ñu ngi ciy sant daal. Loolu moom luñ teg suñu loxo la daal.
Am na loo ma wax sànq bi ma duggee ci dëkk bi, nga ne ma cat day yàgg ci nit ki, topp ko ba mu nekkee liir ba na mu màggee. Cat dana jàpp nit ki mu jàpp ne dañ koo sëf. Cat dana jàpp nit ki mu jàpp ne dañ koo liggéey. Cat dana jàpp nit ki mu jàpp ne sax dañ koo sànni fet Saalum. Nga ne ma yor naa sunguf soo xamante ni bu ko nit ki sangatoo cat ca saase, cat la ko toppoon ba mu juddoo ba léegi day dañ ci moom. Loolu lan la?
Waaw, suñ dégg xam nga ni ko Sëñ Tuubaa ñaanee rek: wa kun mu'izan lana min sarri hasadin ma sarri famin wa sarri ayni yàllaahu wa sarri sihri wa sarri xalqi insihi wa jinnihi wa sooti sumi yàllaahu. Xam nga bët moom dafa am, yonent bi am na fu mu ko waxee, làmmiñ tamit dafa am. Am na làmmiñ yoo xam ne luñ tudd mu yàqu, am na bët yoo xam ne luñ xool mu yàqu. Nit ñi war nañ cee gën a musluwaat daal bu baax a baax, ndax am na ci ñoo xam ne comme garab yi rek da ngay gis garab yoo xam ne buñ am na bët yoo xam ne buñ leen xoolee rek, buñ daan meññ sax dañuy bàyyi meññ. Buñ daan am xob yu bëri sax dañuy dem ba xob yi day ruus, dootuñ mën a tee am xob. Moo tax ni ko Sëñ Tuubaa ñaanee, nga xam ne dane Yàlla suñ borom maa ngi lay ñaan nga musal ma ci bëtu làmmiñ, nga ayu làmmiñ ak ayu bët ak ayu kiñaan ak ayu njabar, comme yooyu yëpp, comme ñu xam ne comme yooyu yëpp yu am la. Comme Sëñ Tuubaa moo dem ba di ko ñaan, te yonent bi tamit sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Waaye nag cat moom képp kum topp, ñun am na ci loo xam ne ci suñu maam la bàyyi ko. Am na lu ñu naan teejum ngeer.
Teejum ngeer.
Waaw.
Am na bu ngeer lay am.
Ah, ngeer kay gis nga ko, comme moom macha Allah bëri na fii ci àll bi. Daanaka lu ñuy jox nit moom doon lu ñuy jënd, ñun ñooy dem ci àll bi waaxu ci waxtu wi ñu ko war a ut, ñu ut ko nañ ko war a utee. Am na lu ñu ciy liggéey, képp koo xam ne cat dalaa sonal. Xam nga leen saa nit ki cat mën na koo sonal rek mu jàpp ne dañ koo liggéey wala dañ koo sànni kortu wala yooyu yëpp, te fekk ne amaana cat rek moo ko sonal, muy bët bi wala làmmiñ bi. Waaye yooyu ma lay wax noonu, ci kàttanu Yàlla, képp ku ñu ko defal, lépp lu nekkoon ci yow ci cat ak làmmiñ. Waaye nag man li may faral di wax, man góob da ngay toog rek ba cat sonal la rek nga door a dem di uti sëriñ. Xam nga yow ni ngay amee avocat, am médecin, kenn ku nekk noonu nga war a amee ab sëriñ. Bu ko defee yooyu yëpp sax xëy na doo àgg fi ma lay wax. Man daal loolu laa gëm. Waaw, ñun nag am na ñoo xam ne Yàlla dogal na ñi ngi jëflante ak ñoom, jël nañ seen i mbir lépp jébbal ñu ko. Waaye ñun nag Yàlla day dogal lépp lu war a xew ci ñoom rek, suñu borom danañ ñu ko wan, danañ leen avertir lañ war a def ñu def ko, nga xam ne benn gàllankoor moom du leen sonal.
Sëñ bi, secret bi ngay liggéey ci garabu daxaar, dañuy doxantu ba ca garabu daxaar ga, bu ko defee nga andi ci ay leeral, wax ñu garabu daxaar gi lan ak lan nga ci liggéey, ndax dégg nañ daxaar kat bërëbu jinne la. Kon ñu dem ca garab ga. Gis ngeen sëñ Codé Seye nekk ci dëkk bu sell bii di Seeseen Touba Darou Salaam, fii ci gannaaw Sandiara, ci gannaaw Mbuur. Gis ngeen mi ngi noonu di dox jubali ca daxaar ga. Mbokk yi, daxaar nekk mbir mu yéeme, bëri na ko jomme, daxaar moo ko jommil, bëri na ko jaaxle, daxaar moo ko jaaxal. Daxaaru njollool yàgg ngeen a dégg ne lu doy waar la. Kon daxaar gi sëñ bi di ci def ay mbir yu garaaw yoo xamante ni ñi wër dëkk bi ak séeréer si nga xamante ni ñoo dëkkee boor bi xam nañ daxaar gii di. Waaye jëmm ji di sëriñ Codé Seye muy jàmbaar, di kilifa goo xamante ni mbokk yi li ko Yàlla defal ci xam-xam lu doy waar la. Gis nga jël na aw yat noonu di dóor ci fa nga xamante ni mooy daxaar gi. Lii nag yaakaar naa borom xam-xam rek moo ko ñemee tiim daxaar ak dëkkuwaayu jinne gi mu doon nga koy dóor, rawatina daxaar joo xamante ni janj moo sax ci kanamam, nga xamante ni fii buuru jinne ñoo fi dëkk, nga tiim ko di ko fëgg. Lii nituk neen mënu ko. Mbokk yi, tey danañ waxtaanee lu bëree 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 bëri xam-xam.
Ba tey ni nga ko waxee rek, ñu ngi ci taatu daqaar gi.
Waaye li ci gën a yéeme wala jagle gi nga xam ni suñu borom may nañu ko fi mooy daqaar goo xam ne dafa sax ci jànj. Xam nga garab gu nekk am na njariñ. Waaw nag garab gu sax ci jànj dafa ëpp njariñ. Ndax fu kawe fa mu nekk moo tax. Waaye daqaar moom ku ne xam ne daqaar moom barabu rab la wala jinne. Waaye ni ko alquran waxee, wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, suñu borom dafa bind nit ñi ak jinne yi ngir jaamu. Comme jinne yi ay mbindeef lañ rek. Comme bu la suñ borom mayee basiira mën ngaa jëflante ak jinne yi. Waaye boo amul basiira nag, xëy na basiira nag moo jafe. Muy bëti xol. Boo ko amul nag pour nga mën a jëflante ak ñoom du yomb. Waaye faj rab.
Waaw.
Man nag moom xëy na li ma koy def bëriwul. Ndax wax dëgg Yàlla dafa doon loo xam ne lu sensible la te day bu la mënul rab yi moom bu ñu la mënul dara moom sax njaboot la ñuy aw. Ndax mën naa laa wax kilifa yu bëri yoo xam ne dañuy faj rab, koo fa dem njabootam lu bëri dañoo dof. Loolu nag man dama ci wattandiku sama njaboot. Ndax bëgg naa xale yi lool. Waaye comme faj rab daal muy xob yi. Gis nga ko ni mu amee benqali ba ci xas mi ak ren yi. Am na luñ ciy liggéey boole ko ak ay ayaati alquran ak ay tur Yàlla, ndax walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Suñu borom dane boo leen ma soxlaa dee leen ma woo ci sama tur yi. Muy 99 non yooyu. Am na luñ ci liggéey daal, ku rab jàpp wala seytaane. Barke alquranu karim boo doon daanu buñ la ko defalee li ci sensé dina la bàyyi da nga tàggoo moom ci kàttanu Yàlla. Même tamit wàllu bayra ak ubbeeku. Ndax comme ni ma la ko waxee sànq, am na ñoo xam ne suñu borom dañ leen bindaale wërsëg, waaye am na ñoo xam ne suñu borom du leen bindaale ak wërsëg. Waaye am na luñ ciy liggéey surtout bii sax ci janj bi ñu ut ci suufu janj si ak yeneen yoo xam ne xale yi ñooy toog def ay jotaay donga yi, biñ la ko defalee kenn mënu laa teree tàkk ci kàttanu Yàlla. Ci wërsëg kenn mënu laa tere ñu dégg la, surtout ci fal nit.
Fal nit.
Waaw, ndax jamono yi la ci ginnaaw am na loo xam ne danaa occasionné wu waxaat ko. Waxoon naa ko ay nit ne la at mii ñu dugg ca jamonoy Muharram ja, waxoon naa ne at mii ñu dugg, barke alquranu karim, boo xoolee vidéo yi danañ ko gis. At mii ñu nekk atum xéewal la, xaalis dana saawaan ci ñëpp, waaye nag déegi dana bëri. Te Yàlla xam na ko, am jamono yi am na ku siiw ku faatu woon nga xam ne ci sens ñu bëri ñu ngi may woo ngir ma def vidéo. Waaye nag am na jamono yoo xam ne moom du ma mën a nekk du di waxtu nekk laay wax daal. Ndax liggéey bu bëri moo ñuy tënk. Waaye at mi daal ñu nekk comme ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaw, mburu nag ku ko mën ut ci ut junni mburu sarax ko moom xam naa ne saraxam la baax na.
Junni mburu.
Waaw, ñu ngi koy baaxee ñëpp.
Junni mburu.
Junni mburu.
Kon mbokk yi ñu def loolu, numéro téléphone ki nga xamante ni mooy Serigne Codé Seye mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi, laata ñu dem ci guy gi, sëñ bi, ñu ñëw ci seet. Yan seet ngay faral di seetee? Parce que àll bi am na xeeti garab yoo xamante ni yaakaar naa mën nga koo soxla ci seet, waaye mën ngaa soxla li nga xamante ni moom mooy listixaar, mën ngaa jëfandikoo li nga xamante ni mooy ramli.
Waaw, jërëjëf sëñ dégg. Xam nga man ñu bëri dañ may woo di ma wax seet, waaye man lu ci ëpp sa listixaar laay faral di jëfandikoo. Donte nag ramlu moom am naa ci lu wér, ramlu ngoo xam ne comme lu ma la ci waxal du dañ. Waaye li ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal muy xaddis boobu nga xam ne xaddis bu wér-wér la. Ne jullit bu nekk sañ nga koo def, boo ko mënul nag sañ nga koo deflu. Waaye daal ñu xam ne daal képp ku bëgg a xam ci say mbir, ci say tolluwaay, ci li ngay dund ak li ci sa kanam, ci kàttanu Yàlla buñ la listixaaree danañ la ci wax loo xam ne du dañ ci li ngay dund ak li ci sa kanam. Buñ la defalee listixaar, incha allahu taala. Waaye pétaaw yi moom ni ma koy faral di waxee, nañ ko bàyyi, ab jullit waru koo def ndax dafa xaraam. Nañ ko bàyyi xel bu baax.
Kon sëñ bi, ñu dox yegg ca guy ga, mu nekk guy goo xamante ni guy cosaan la. Nga ne guy gi bi nga ñëwee ci dëkk bi di sanc fi nga ko fekk, mag ñi takku dëkk bi nee la guy gi def na fi daanaka ay ati at di dund. Boobu ba léegi guy gi mi ngi fi di jur ay doom. Mu nekk guy goo xamante ni mi ngi fii ci mbokk yi Seeseen. Seeseen nag bu fekkee Fatick nga jógee laata ngay dugg Sandiara la, bu fekkee ne Dakar nga jógee soo paasee Mbour ba romb Sandiara, Seeseen mi ngi noonu ci kaw télé bi. Boo duggee rek foo laajtee kër Serigne Codé Seye dañ la andi ci daaray alxuraan ji, moom mooy jëwriñ ji, mooy sëriñ bi. Gis ngeen dongo yi noonu mu leen di jàngal li nga xamante ni mooy alxuraan, waaye di leen jàngal xam-xam. Gis nga sëriñ bi mu ngi noonu gàdd aw doj nag jëm ca guy ga. Lee muy bëgg a def xaw ma day xaañ guy gi, xaw ma lan la, waaye lee muy bëgg a def ab musicien ñemewu ko. Lee nit ku am xam-xam rek moom moo ko ñemee def. Sëriñ Codé Seye, mbokk yi, kon yaakaar naa guy gaa ngi noonu. Sëñ bi, lan nga ñu mën a andi ci guy gi? Noonu taxaw ci guy gi yor aw doj di bëgg a daaj. Daaj ngay bëgg a def wala lay bëgg a def?
Waaw, mooy li ma la doon leeral sànq rek, mooy nopp googu nga xam ne dama ko daan liggéey lu bari. Jamono yi nag ma xawoon koo bàyyi ndax am mbir yu bari yu ci nekk.
Waaye tubaab yi daal wala ñu nekk bitim réew xam nañ ma ci bu baax a baax. Waaw, nopp gi. Waaw, li may daaj nag moom ab téere la, moom laa la wax, Buuja Sengeer laa ko jëlee woon. Buuja Sengeer ca Casamance. Ca àll la boo xam ne daanaka bi ma fi jógee fii Sénégal yóbbu sama oto, daanaka bi may àgg timis jot na. Waaw, mu doon te benn fanu koor la woon. Loolu moom bis boobu duma ko mës a fàtte. Waa lii ab téere nga koy booleel daaj. Boo daajee ba mu jeex. Ba mu jeex. Léegi nag am na yeneen yu ñu ut. Waaye wallaahi lazim kuñ ci nopp 3 fan danañ la jàpp. Ki ma bëgg a nopp, ki ma bëgg mu topp ko dana ko topp ne xaj di toppee borom.
Ba ci mbirim kayit.
Wàllu kayit moom man li ma ci yor ay sarax kese la. Ay sarax kese la. Barke alquraanu karim, ñi nekk bitim réew te sama jëmm ji tax ñu am kayit kenn xamul nu mu toll. Wallaahi lazim. Waaw.
Mais sëñ bi, nan nga gisee jamono ji coow li ni mu bëree ci internet bi ci sëy yu tas, mais yenn xale jigéen ñi soo bis ñu ciy tudd yenn ustaas yi ak yenn sëriñ si, en tant que sëriñ boo déggee wax jooju nan la lay def?
Waaw, léegi sëy yu tas yi ma joxe waale ci ab secret. Képp koo xam ne fépp jotaay boo xam ne ñi ngi fay faseeti sëy, can gi, xaalisu can gi nañ ko jël. Xam nga can gi dafa bokk ci sarti sëy yi. Ci ko jàng sare ko xam. Dafa bokk ci sart yi. Léegi xaalis boobu boo ko jëlee, xam nga ku jigéen ki rek moo ko moom, moo ko sañ a lekk. Waaye bu jëndee kilo ndawal xaalis boobu, mu togg ko ba mu ñor, moog borom këram ñu tiim ko lekk ko. Incha allahu taala duñ jur doom joo xam ne day njaalo wala ab fokot wala muy moy. Te dana gudd fan te dana am barke, dana am xéewal. Loolu maa ko joxe. Même bu ci jëndee yére bu muy sol wala sijaada, lu mu ci ñaan suñu borom du ko delloo xaalis ca can googu. Waaw, loolu nag comme dañuy préparer ak njaboot. Ndax al umma madrasa, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaay école la. Waaw, comme ñu loolu moom maa ko maye, ñu gën cee bàyyi xel bu baax. Bu ko defee comme yi ñuy tudd yëpp dana am. Waaye nag maa ngi classe ñi nga xam ne nag dañuy woote woo ay jàngalekat, ay jàngalekatu diine, wala ñu doon ay sëriñ yoo xam ne dañuy asraar. Comme nit ki liñ naan bukki bu yabee waxambaane ca doxin wala. Xam nga ni man kenn du ma fekk fii naan ma yaa tëddee nangam wala du ma ko comme ni sama doxin kenn du ma ci yab ba di ma tudd, xalaatuma ko. Yor naa ñaari soxna donte ay xale lañ. Ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, te dañuy am ñett ba ñeent incha allahu taala ci kàttanu Yàlla. Waaye loolu lépp comme kuy jàngale diine am na yoo xam ni waroo daanaka liñ naan ku wàcc sab ànd rek ànd boo dem fekk ci borom. Ñoom nañ xoolaat seen doxin bu baax a baax. Man li ma gëm daal, képp koo xam ne nitu diine nga, li mag ña daan def daal ba léegi mi ngi fi. Da ngay dem ci àll ba nga sañ ci daara fas yéenee jàngale ak yar ak jàngale xam-xam, muy jàng ak jàngale. Li nga xam ci baatin nga ciy dimbali nit ñi te Yàlla tax. Waaw, loolu daal, waaye jëfi ñàkk fayda yooyu daal, as gor daal war na koo maytu kenn ku nekk.
Léegi suñ ko dee ñu dugg ci daara ji xool bërëb yi nga xamante ni moom la nit ñi di sangoo, waaye nemmi ko wàll yi nga xamante ni moom mooy dongo yi ak tuut tànk yi ak njàngum alxuraan mi.
Incha allah.
Ñu ngi fii ci buntu xamb yi, danañ dugg nag ci biir wan leen li fi nekk. Sëñ bi, bërigo bi lan moo ci nekk?
Waaw sëñ dégg li moom bëriwul li fi nit di ñëw sax ma koy ubbi. Waaw, li moom ak sangat la goo xam ne xam naa ca comme la ma waxoon rek, ku ko sangoo daal sa dencukaay xaalis yi dana fees dell ak xaalis ci kàttanu Yàlla. Lii ku ko sangoo, waaw, sa dencukaay xaalis fépp foo xam ne say poche la wala sa compte banque, incha allahu taala dana fees dell ak xaalis ci kàttanu Yàlla.
Ñu dugg ci biir xamb yi xool li nga xamante ni moom moo fi nekk. Mu nekk bërëb boo xamante ni mbokk yi xam-xam rek wóor. Boo xoolee lii ni mu rangaloo rek ak mbind mi nga xam ne nekk na ñaan Yàlla des ci sonn. Wanag waa ngi noonu, wanag nag buur yi daa nañ ko am, wanag mag ñi daa nañ ko am. Wanag moo daan waral buur bu songeeb xare mu leer ko ne fa mu jëm dana fa am ndam ngir la muy jëflanteel, waaye ngir la nga xamante ni mooy la muy jokkool. Mbokk yi, gis ngeen leget gi, gis ngeen li nga xamante ni moom mooy saafara yi ak mbind mi.
Xam nga
Dégg wuyu
waaw.
Man a garab gii fi sax nga xam ne kenn suñu borom moo ko fi saxal, benn tëñ ñi lañ koy wax, benn tëñ ñi. Benn tëñ ñi moom garab benn tëñ ñi. Ah, moom itam am na lu ma ciy liggéey, moo nekk ci lii nii comme xas mi. Xas mi ci ñeent xibla yi ngay xas. Barki Sëñ Tuubaa am na ay ayat alxuraan yu ñu koy booleel boo ko jëfandikoo. Xam nga benn tëñ ñi gis ko, xoola gis nga ko, dara du ko lekk. Gis nga ko dafa ami dëgg comme moom kaaw ba ci suuf lépp dafa ami dëgg, kenn mënu koo riisu, kenn mënu koo kenn.
Mooy garab yi gën a suut ci garab yi. Comme gis nga ko, xool ay dëgg la am, kenn mënu seede Yàlla, kenn mënu koo riisu, kenn mënu ko boo ko sangoon noonu la la suñ borom di ñagee ci baatin ak ci saahir.
Siwo yi lu mu def, siwo yi?
Lii lépp ay sangat la def, ay sangat. Fii li fi nekk ci sangat mën ëpp na 1000 sangat. Barke alxuraanu karim, ku fi sangoo di nga tàkk.
Gis ngeen daara ji, daara jaa ngi nii ndeysaan. Fii nag ma ngi may fàttali dëkk bu sell ba muy Touba Mbacké. Boo demee kër sang si, kër sëriñ si, nii lañ ko defaree. Ay wanag lay doon, dongo yi nekk na le, dëkkuwaayu sëriñ bi nekk na le, dëkkuwaayu jigéen ñi nekk na leen. Gis ngeen dongo yaa ngi noonu ca alxuraan ja. Dongo yëpp nag ay dongom lañ. Am na ñoo xamante ni sax jóge nañ ba Guinée Bissau ñëw fii di jàng si alxuraan. Am na ñoo xamante ni fii ci Saalum la ñu jógee, ñii seeni baay ay bawol bawol la, ñu ñëw ci dëkk bii nii. Wax dëgg Yàlla, nekk dongo yoo xamante ni dongo yi Serigne Codé Seye lañ, di yëngu ci li nga xamante ni mooy alxuraan. Mbokk yi, xam-xam daa wóor, xam-xam mooy li am njariñ. Sëriñ la, fajkat la, ñaankat la, waaye nit la koo xamante ni tamit alxuraan daf ci dox bu baax a baax. Ndeysaan, da nga fi fekk xale yoo xamante ni ñii ay tuut tànk lañ, amaguñu bakkaar, waaye nekk ci loxoy Serigne Codé Seye di jàng li nga xamante ni moom mooy alxuraan, ñii di jàng li nga xamante ni moom mooy xam-xam. Mbokk yi, la mag ña daan def, yaakaar naa ndaw yi tey ñi ngi koy def. Ab sëriñ lii lañ ko xamee, muy sanc daara waaye sanc ab dëkk. Serigne Codé Seye ci lii lañ ko xam, muy nag kilifa goo xamante ni kilifa gu ragal Yàlla la. Mbokk yi, kii nit ku maandu la. Mbokk yi, kii nit ku dal la. Mbokk yi, kii nit ku man lasraar la, muy Serigne Codé Seye. Gis ngeen daara jaa ngi noonu ndeysaan. Fekk naa fi li nga xamante ni mooy ab taalub jàng. Taalu jàng nag boo ko tuddee rek xel dana dem ca mag ña, ndax bu njëkk sondel amul woon, lamp amul woon, waaye dañ daan taal di jàngu. Bu guddi jotoon dañ leen woon la nga xamante ni moom mooy taal bi. Waaye gis ngeen bëccëg gi xale yi nekk noonu, ñi yor alliwo, ñi yor téere alxuraan yi di jàng. Mbokk yi, xam-xam feeñ na, waaye mbokk yi, njariñ feeñ na. Tey ñu ngi ñëkkoon fii nga xamante ni moom mooy Sessène, nekk ci ginnaaw fi nga xamante ni mooy Sandiara. Dañuy bàyyi Serigne Codé Seye mu tàggatoo ak askan wi rek, ñaanal Sénégalais yi, waaye ñaanal Lions yi tamit ñu am ndam, parce que football tamit sport la, te drapeau national la gars yi porte ji. Ñu jox leen dig daje ci yeneen émission, danañ fi dellusiwaat. Sëñ Codé, ñu bàyyi la nga tàggu ko askan
xam ne am nañ ko ci hémorroïde ak siti, ndoxum siti ak néew kàttan, ak garab la goo xam ni yàgg nañ koo topp, ndax xam-xam moom xawma bokk ci, yàgg nañ koo gëstu lool. Am na luñ ci jot a génne nag, am na yu ci jot a génn ba ñun essayé nañ ko ak suñu bopp. Xam naa dafa nekk ci biir na kon ma tibb ci maq jox la nga maq, bu ko defee nit ñi gën koo gis. Waaye daal traitement bi, ku jël juróom-ñaari juróom-ñaari par paquet lay doon, juróom-ñaari paquet daal, incha Allah lu nekkoon ci yow ci ndoxu siti dana dañ. Tey néew kàttan moom dootoo ko jàmbat ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax, di leen gërëm seen jéego yi ñëw ak yu dal. Suñu borom def ko jéggalu bàkkaar, suñu borom yokk leen, yëkkati leen. Ñun moom ci lii rek lañ na ma nekk ba keroog ñuy sàngoo suuf, muy jaamu Yàlla ak jàng ak jàngale ak liggéey ak dimbali jaam ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Gis ngeen waxtaan wu am solo wi ñu leen jëlaloon tey fii ci dëkk bii di Sessène Touba Darou Salaam, nekk ci gannaaw Mbuur, ca gannaaw Sandiara. Ñu fekk si woon fi borom xam-xam bu mag, fekk ko ci dëkk bi mu sanc, waaye fekk ko ci daaraam ji ci Sessène, doon seq ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu. Numéro téléphone Serigne Codé Seye mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.